Di sant Yàlla, di julli si xayru xalfilaahi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan àjjuma ji Yàlla buy sañu mujj gi àjjuma, Yàlla nañ ko Yàlla defal ñaan guñ ci ñaan, Yàlla na ko sama borom ba nangu. Ñu faatu si àjjuma ji, Yàlla na Yàlla xaaru leen àjjana. Ñu fi nekk, lu ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla def. Di ngeen di samay doom, di ay journalistes yu discipliné, moo tax ma wax. Dama yor njaboot, moo taxit ma wax. Am na ñoo xamante ne dañuy bëgg si man, moo tax ma wax. Man yéen a ma yëgal ne ay engins ñëw na Mbéy, ay journalistes ñoo ma ko wax. Def naa ne waaye mbaam xaw ma nan la un certain Sow, Babacar Sow. Bi ma ko waxee, ma ne ko man de maa ngi jóge Tëngéej. Mu ne ma bul ñëw si dëkk bi parce que tàng na. Ma ne ko boon sama papa demul woon 39 45 te waaye mbaam lu jóge woon dem guerre ji. Ma jël samay disposition jaar foofu dem. Bi ma demee, ñu interview ma, ma wax leen ne leen am naa lu may rus, am naa lu may jomb. Cheikh sëñ Soy bu Sekk, bu dee mos naa kaa teg bët, Yàlla nañ ma dog si tariixa Cheikh. Xaw ma ko, xaw ma Cheikh sëñ Soy bu Sekk. Bu dee mos naa ko teg bët, Yàlla nañ ma dog si tariixa Cheikh. Bu ma jaamu Yàlla bu ko Yàlla nangu. Bon, xam nga xaw ma ko. Siiw nag du jàmmi borom, dama siy sant Yàlla. Am nañu site bu sës si ñoom, ñoo ñaari site yi ñoo site ñoo continuer, ñoo jegeñe. Ñoo ne site bi, ñoo ne maag Soy bu Sekk ànd, parce que maa àndoon ak Locafrique. Loolu day ma si dugal. Man bu ma si bokkoon, bu ñuy xëy may xëy, bon dinaa am engin. Mais yow du yaa moon ne titre foncier bi sëñ Soy bu Sekk moo si nekk baay bi. Ah, nan man santuma Sekk, man Jalaa sant, dëkk Dakar, kii dëkk Déen, moom mu dëkk Dakar wala Pikine wala fan fan la dëkk. Xaw ma ko, xaw ma ko. Te ñi ma si cité ñoom ñëpp dina leen laaj lan moo ma boole ak sëñ Soy bu Sekk. Ñoom ñëpp laa wax, tant qu'ils sont, dinaa leen traquer ba ñu wax ma. Man ragaluma de. Bu ma si bokkoon damay assumer. Bu ma si bokkoon mooy bu ma amoon bàyyi comme ñoom, buñ ma joxee naa jël. Ñoom dañuy wax rek parce que boo xoolee ay terrassement moo tax ñuy coow. Jëkkoon nañ ko coow si Locafrique, coow ko si HLM, dinañ ko coowaat, dinañ ko coowaat. Ñoom ñoo ñu coow, dee ñu coowaat. Man nag li ma lay yëgal mooy droit de réponse am naa si droit, dara liéew ma ak titre bi. Gis nga, Yàlla nañ taal engin yëpp, Yàlla bu mu jot baayam, sama yoon nekku si. Du sama yoon nekku si, ku si yoonam nekkul nag war a ñëw ko see dugal. Dem fekk àll boo xamante ne sa baay moomu ko avant 86, nit ñi ma fi woon a jëm ak garab, tubaab bi moo ko moomoon, ñu naa tool tubaab bi. 1986 la ñu jóge fii déen heure bii dem xeexi jeeg tubaab bi, nit ñi ñemee jëmbat garab. Bu njëkk boo amee jànja da nga ko daan fay 1500, fii la ñu fekk.
Ousmane Ndiaye n'est impliqué ni de près ni de loin.
Sama yoon nekku si, dama ne Yàlla na këpp wala Yàlla bu mu jariñu, Yàlla na këpp wala ñoo xam dara neelu ma si. Ñaari dërëm joxuñu ma xasi, aw ma xasi. Bu ñu ma si dugaloon ma dugg si nag pour ma leer, ragalu ma de. Man bi ñu ma boole woon dama see saf sap muy Locafrique, 66 hectares, ay tool la woon, ay tool la ñu indemniser nit ñi ñu dem àll bi, nit ñi deeñ si dëkk, duñ ko bàyyi nii de. Ay lotissement sauvage yi, man je suis contre. Dinaa ko wax.
Hectares yi nag loo ci xam?
Xaw ma vingt, déggoo li ma la wax.
Village, peut-être extension village boobu noonu.
Mais man xaw ma extension village yi, ñun ñoo ko xeexoon, xaw ma fan la yem, xaw ma ku ñu jox ak ku ñu joxul, mais musuma gis ku ñu ne jox nañ ko 22 hectares. Parce que nan lañ koy joxe? Ñu lotissé lotissement sauvage ba 22 hectares yi jiyee du ñu am dara. Dëkk kenn ku ne la nga amoon, nit ñi lotissé nag lotissement sauvage bu amul benn këyit, amul dara. Loolu maa koy wax haut et fort, te dinaa wax de à qui de droit, dinaa wax ba ñëpp dégg ma, waaw.